Jërëjëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf Yacine, internet yeeg auditeurs yi, nuyu naa leen bu baax a baax. Yéen seen journal des faits divers xalaas ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout. Aliou Ba, naa gën a dégg sama bopp, waaye yow tamit, ah yéen daal ku fi gëj rek ngeen. Ah Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, Ababacar. Nga yaakaar ne ci Aliou la.
Ah, ñun ñëpp la.
Xiif bu metti yegg na ba ci booy wax say nopp day tëju.
Ah, yow mi commencé séntu séntu bu njëkk nag. Yow mi séntu séntu.
Xam ne Yàlla mën na lu ne, mën naa taxaw di séenu rek gis weer wi.
15 jours.
Waaw, day prématuré.
Eh.
Prématuré lay nekk.
Ci weer.
Weeru prématuré.
Maa ngi lay ziar, Ndiaye.
Delloo ziar bu baax, Ababacar, di la wax ne la waa Sénégal, waa xalaas na moon nañu la. Maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi nuyu waa réew mi yëpp nag, di leen ñaanal jàmm également.
Ñu ne rabbi paas.
Asalaamaaleykum Ababacar, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di ziar Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ziar waa xalaas, di ziar auditeurs yi ak internet, di nuyu ñëpp, nuyu bu gën a sell ci weeru tedd wi.
Alhamdulilah. Ndiaye, maa ngi woon démb ca prison ba.
Waaw.
Wuti ay permission. Xam nga chaque année dañu leen di yóbbul ay dons. Donc samedi dañuy dem ci hôpital bi Albert Royer fii. Dañuy yóbbul ay dons, après ñu dem ci université ci seen rond-point bi. Bàyyi fa tamit ay dons. Ko defee vendredi bële, ñu dem ci prison ba.
Ay don yi lan ak lan la?
Bu ñu demee ci hôpital bi moom, mooy li xale yi soxla rek. Xam nga xale yi dañuy soxla ay jouets, ay fruits ak ay meew ak seen affaire yi ñu defee seen perfusion yi. Day gaaw a jeex, dégg naa loolu day gaaw a jeex. Chaque année dañ koy yóbbu. Daaw yóbboon nañ fa ay banc, mais ren moom duñu yóbbu banc, dañu leen yóbbul gën a yóbbu ay don rek yi ñuy gën a soxla.
Ndeysaan.
Waaw, bu ñu faree dem ci rond-point université bi, daal di fa séddale ay dog ci heure dog comme ni ñu ko defee woon année yi passé. Vendredi bële nag ñu dem seeti xale yi ne ci prison bi. Foofu nag femmes yeeg yooyu dañ leen defal one man show. Pare yóbbu fa ay denrées alimentaires, ceeb ak yi ñuy soxla ñoom femmes yëpp. Xam nga am nañ fa ay doom, nekk nañ fa ak ñii, dañ fay nekk ak seen i sœur, ñi nekk fa ak seen i doom ak yooyu. Li ñuy soxla ci biir kër yëpp dañ koy soxla foofu. Moo tax kuñ ci mën a dimbali rek nga ñëw dimbali ñu ci, bu ko defee ñu dem daal.
Ak mbiru jigéen ñi surtout.
Waaw.
Ñan ñooy def loolu?
Ñun.
Yéen ñan?
Ñun waa No Stress Help.
Ah, yow ak ñi nga àndal.
Waaw, man ak No Stress Help la.
Ah, loolu de rafet na moom. Loolu de rafet na.
Bii mooy suñu quatrième année.
Bu lay bañ a gàddul sa koor gi, waaye kon man la mën ngaa wori, ndax li ngay def jaadu na jaadu goo xamante ne.
Yes.
Déedéet.
Sama kaasu café lan?
Di ko man dama koy bañ a gàddu ba.
Yow lu tax yow doo ñeme jël engagement? Yow lu tax doo jël engagement?
Ii, diine daa compliqué. Di jëm ci diine, jëm ci diine moom du ma gàddul kenn kenn kenn, mais loolu rek Aba.
Waaw, nga du leer.
Macha Allah, loolu ma te man dégg naa ñu ne ma du gulet. Njëkkewul at mi, njëkkewul daaw.
Jërëjëf.
Yàlla na ci Yàlla may ndam.
Amiin, amiin, amiin.
Loolu lu baax la. David, wax nga lu am solo. Bari na ñoo xamante ne ji jamono ji soxla nañu lu ñu dimbalee nit, mais ci loxo yuñ koy teg pour mu yegg fa mu war a yegg la ñu amul. Donc tey bu ñu amee ñu mel comme yéen, ñuy jóg di dugg ci dëkk bi, di jàppale ñi ko soxla, day baax ñoom it ñu ñëw jàpp ci. Yàlla na ci Yàlla may ndam.
Amiin, amiin.
Wala ñuy soobu ci xalaas yi, dañuy gërëm partenaires yi ñoom it, di ñaan Yàlla sunu borom may leen ndam ci li ñu nekk. Mu di partenaires yi ñu gunge ci xalaas, bokk ci ñoom Optique Vision Plus Sénégal. Journée dépistage ci wàllu vue bi ñuy amal fële ca Saint-Louis tey jii lay jeex. Donc tey diggante 10 heures ba 17 heures. Bu ñu demee ci avenue Moustapha Malick Guèye, ci côté Nice Burger bi, ci fi nga xamante ne ji fa la boutique Optique Vision Plus Sénégal ba nekk. Suñu gars yi ñu ngi leen fay xaar, danañ leen defal dépistage ci seen wàllu bët, mais également dinañu leen jaay ay lunettes ci njëg yu yomb, maanaam des prix cassés. Lépp ngir bëgg ngeen am kon li ngeen bëgg ci ay lunettes, mais également bañ am benn problème ci seen ay bët. La santé de vos yeux, notre préoccupation première. Loolu Optique Vision Plus Sénégal indi. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, am na ko wax démb ne ma dañoo bokk ci neexal kooram, ndax yi mu doon jaaxle doon seet fan la ko mën a amee. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère dañ ko indi ci gàmmu vite fait bi. Da ngay dégg ñu ne am na frotté vite fait, am na insecticide, am na cuuraay bant, am na crème épilatoire, am na crème main, am na pâte dentifrice vite fait, lipolèvre sax marque vite fait am na. Ah, jeex na kon. Te gis nga dafa baax, dafa efficace. Mais également savon vite fait, ay allume gaz, vaseline ak yeneen ak yeneen ci gàmmu vite fait bi. Képp koo xam ne da nga ci bëgg wala képp ku ci bëgg ay leeral yu gën a yaatu, woowal établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères ci numéro téléphone yi: 77 555 11 11, 77 806 15 19, 76 577 06 63. Ñu waxtaanee beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas, moo di Teria warga bi nga xamante ne ji kon lu jaaxaloon ñu bari ci jamonoy koor mooy bu ñu ndogoo dañuy diis, nan la ñu mën a amee lu leen dimbali ci digestion bi ci anam bu mucc ayib. Teria ñëw.
Indi solution boobu. Teria ataaya la boo xamante ne ji qualité, thé de qualité la, ataaya pur. Mais également dafa neex a suukar ndax oyof bu mu oyof. Képp kuy amateur thé wala képp kuy consommateur thé de qualité nga soxla ci Teria wala nga soxla ay information ba sax grossiste yi nga xam dañ koy bëgg jënd di jaayaat, bu leen neexee mën nañu woote ci 77 819 52 74, 77 819 52 74 wala 77 510 04 76, 77 510 04 76. Teria ci boutique yi 20 kese lay jar, te foo dem ci réew mi mën nga ko am. Tee la bu neex, bu complet, bu mucc ayib, Ababacar.
Muy ak bu warga gu neex la. Warga bu am furux.
Nañ ci.
Balaa ataaya neex am furux.
Maanaam.
Teria dafa am furux.
Yow kii mos naa la ataaya yow.
Non, sa loxo moom mosuma koo ñam moom.
Nañ bàyyi ba koor gi jeex.
Pour.
Ndiaye, riyaa bi moo jox faa ma denc ba koor gi jeex, ma ataaya ko fii Waaw.
ci kër gi.
Yow da nga yaakaar ni yow yaa ñu dàq ataaya, da nga teg sa bopp naar wala yow. Lan nga yaakaar?
Non, Man naar laa en fait.
Yow Est-ce que man yow mos naa la ataaya?
Man naar laa.
Yow, est-ce que man yow mos naa la Man ataaya kaas bu ma la xelil nga naan boo pare doo ma ko joxaat, da ngay bàyyi mu toj.
Dama lay wax benn affaire.
Ndax.
Non, man dama la bëgg wax dara. Est-ce que xam nga Abba, bu koor gi jeexee, su ma ataayee fi ma jox leen, man da ngeen ma génn ci xalaas bi di ma fay pour ma ataaya.
Jaay maa mën a ataaya. Ba pare xam nga Njaay, ataaya balaa nga koy mën dëgg réew jox nit ñi kaasu la woon ñu naan, nga dem bañ lay woo di leen laaj ay.
Waaw.
4 heures de temps.
C'est normal aussi, c'est-à-dire ñun ñi yaroo ay Yëmbal ak Sam-Sam ak Caaroy, buñ jaar mën a ataaya.
Ah tamit, ah tamit.
Man xam lu ma tax a mën a ataaya.
Ak Thiès.
Ci laa daan triandé sama papa.
Ah, ci ataaya bi.
Su ma joxee pour ma jënd ataaya, ci laa daan kott. Moo tax ma mën a ataaya, dama ci doon sawar chaque jour, dama ci daan ataaya.
Ndiaye, loolu ay problème, ay 3 dërëm la, ay 5 dërëm.
10 dërëm, 10 dërëm.
Yi laa lay wax de.
Surtout biñ xaajee warga bi, am warga bu jar 50 francs, budget laa daan am de.
Ndiaye, yàgg ngaa sàcc nag. Paas nañ dem ci xalaas gi.
Aminata, xaar ma xool tur bi. Ami Sall. Ami Sall Ndiaye, madame Kébé. Mi ngi dëkk, mi ngi sëy, autant pour moi, Mbour, quartier Médine. Jëkkëram mooy waaj a wax nii.
Lu xew?
Ami Sall mi ngi jóge këram jour 4 avril ci 9 heures di dem nduggi marché.
Bët ki démb.
Waaw, dem naag téléphone am ak yëppam ba fii gisatuñu Ami Sall, déggatuñu Ami Sall. Boobu ba léegi ñu ngi koy wër nag, mais dafa am lu ci doy waar loo xam te ni nit ñëpp dañ koo fàtte woon, ba ci jëkkëram sax da koo fàtte woon. Mooy bi amee dem dafa boot doom, dafa boot seen doom boo xam mi ngi am un an.
Yóbbaale.
Waaw, ba nii.
Waaw, léegi mu mat 60, léegi mu mat 92 heures.
Téléphone bi injoignable, mbokk yëpp fu ñu xam woote nañ fa, dem nañu, kenn xamul fu amee nekk ak doom ji, te marché la demoon pour nduggi.
Te dara jotu ko bi muy dem.
Dara, dara.
Ana jëkkër ji?
Déglu.
Man maay borom kër soxna soosu ma la envoyé, mu ngi tudd Ami Sall, man ma tudd Assane Kébé, dëkk Mbour. Sama doom bu jigéen bi nee na ma daal daf fi jógee ne day dem marché. Bi mu fi jógee léegi nag ñoom gisaatuñ ko. Man nag maa ngi wàcc vers 17 heures la egg si ci kër gi, 17 heures moins 5. Bi ma ñëwee fekk ma ko fi, juste ma laajte ko, ñu ne ma dafa demoon marché, gisaguñ ko. Man nag ma jël sama téléphone woo ko, mënuma ko jot, may essayé, mënuma ko jot. J'ai appelé partout nag, yaayam, papaam, ay mbokkam, fépp fu mbokkam nekk Sénégal ku nekk woo nañ la, kenn gisu ko, te téléphone bi toujours day injoignable. Yal na ci Yàlla def jàmm, Yàlla andi ko ci jàmm, mu dellu ci njabootam.
Téléphone am mu ngi ci loxoom nag, mu ngi woon, yóbbaale woon na ko boog, yóbbaale na téléphone am, mais dafa injoignable depuis, kenn mënu ko jot. En plus lii moom c'est la première fois, comme ni nga ko waxee, mosul am 17 ans de mariage, c'est la première fois lii di am. Donc looloo tax mu jaaxal ñëpp. Xarit wala àndandoo bu ko nit xamal tamit, kenn mënul taxaw wax ko ne am na xarit wala kenn ku mu ko xamal. Waaw, 17 ans la def ak man, te man it gëm naa ne jotewul ak kenn, parce que kër gi laa ko bàyyi bi may dem, bi may ñëwaat tamit dama ko fay fekkul rek. Te sama sœur a ngi ci kër gi boo xam ne nii bi muy dem mu ngi ci biir néegam, mais yëgul na dem na, dem na marché la jàppoon rek. Sama frère bi dem na école, ñun ñëpp dañoo jàppoon ne dem na marché rek comme d'habitude, chaque 2 jours day dem marché. Bu demee souvent day teel a dem, teel a ñëw, wala mu dem 9 heures ñëw avant 11 heures bu dee weeru koor bi la, loolu rek.
Dafa am lu ma fàtte nag, lu am important loo xam ne sama xel da ci dem léegi. Soxna si bi muy dem dafa bootoon doomam, sama doom bu góor bu ndaw bu am 1 an, ku ñuy wax Babacar Kébé, mu ngi ko boot bi muy dem. Loolu nag moo gën a yéeme. Loolu li may wax yëpp dama koy fàtte, mais moom la ak xale bu ndaw, doom bu am 1 an bu tudd sëñ Babacar, Babacar Kébé, mu ngi ci ginnaaw mu boot bi muy dem. Ñu sóoraale ko bu baax pour ñi koy xool rek. Moom la ak xale bu góor bu muy boot ku ndaw koo xam ne 1 an la am le 2 avril bi passé nii, le 2 avril bi passé.
Dégg nga ba gars yi nag mi bëgg a bari nag.
Mi ngi bëgg a bari te bon, yenn saa yi day xam yoo xam day jàll njaay, mais après du am retour.
Waaw.
Souvent duñu feeñ, souvent dañuy feeñ, après duñu wax dara.
Xam bu mu ci mën di doon rek, ñun li ñu war nañ ko def.
Waaw.
Comme réew mi toll na foo xamante ne ji boo jaaxlee rek ne xalaas, sant Yàlla, te it ku ñëwit ñu jàppale ko.
Waaw.
Li mu mujjee daanale mooy Yàlla na ci Yàlla def jàmm ba ñu gis ko. Muy moom muy xale bi, loolu lañ leen di ñaanal rek. Donc Yàlla na ci Yàlla def jàmm ba ñu gis ko, ba jaaxle gi ñu nekkee jamono ji, parce que nag lii nag paas buñ la ko waxee buñ la ko waxul, kër gu mu xew waa kër gaa ngi ci jaaxle.
Kenn du ne ci jàmm.
Jëkkër jaa ngi ci jaaxle, mbokki jëkkër jaa ngi ci jaaxle, mbokki ndaw si ñu ngi ci jaaxle.
Dul xam fu mu ne.
Quartier bi sax dañuy nekk ci jaaxle.
Ci lu mu ne.
Waaw, Yàlla bu la Yàlla baaxee nag ay dëkkandoo yu baax, ah non, da ngay jaaxle.
Comme sama genre gi. Dëkkandoo yu mel ni man.
Dëkkandoo am na, man nag Mamel am naa fa dëkkandoo yu baax. Mamel bi ma dëkk, ah, am naa fay dëkkandoo yu baax nag. Dëkkandoo yu baax. Xam dama yaakaar ne yooyu ci dëkk kaw yi rek la am, waaye jàmbaar lañ daal.
Waaw Ndiaye, ñi si kaw ñoo jógee kaw ñoo Dakar, dama ko fàtte.
Wax nga dëgg de.
Xoolee, bu ñu xoolee ñun ñi suñu bopp, xam ni ñi dëkk kaw ñëpp jigéen ñi.
Kenn dëkkul ci dëkk ba.
Dañoo màng si rek.
Wax nga dëkk de.
Kii mu ne la nag lan lay naan mu ne?
Lépp.
Sàngara yëpp lay naan.
Jigéen na en fait.
Moom xam na li ne xeet sàngara ci àdduna bi.
Sama wax de.
Ay Don Simon, Don Diego, vin rouge, vin blanc.
Liqueur.
Ay liqueur.
Liqueur sax da koy naan.
Jigéen la.
Waaw.
Ah, léegi moom buy naan sàngara, di naan sàngara yi, di naan sàngara yëpp, léegi ñun moom luy problème bi ah?
Bière la gazelle. Despe. Despe, bière la gazelle, ay tequila. Yaay kii bu dee sàngara yëpp lay naan, am na problème de.
Moom nee na xamul li problème am.
Beneen am na sàngara bu garaaw buñ naan soda bi.
Mooy bi nga ma waxoon moom nga naanoon.
Man mu ko ci àdduna, mu ko ci àdduna, mu ko ci àdduna, safrla.
Ndiaye, amoon na Centenaire sàngara bu fa chinois yi doon jaay ay xaw ma 400 francs xaw ma. Ma mës a gis nit ku ko naan. Ndiaye di traversé kaw tëli Centenaire, maam bi génn Centenaire di dem Gibraltar, di traversé kaw tëli bi. Musuma gis lu mel noonu sama àdduna.
Nga tali bi daa yaatu.
Musuma gis lu mel noonu, maam nga mel ni élastique ku ñuy xëcc di la fitt ngay dem di non, mais man loolu comprendre ma loolu. Te dégg naa kaas bañ la koy xellil, buñ ko bàyyee ci kaas bi teg ko lu yàgg, kaas bi day toj.
Waa léegi loolu bu duggee ci biir xol, ci biir biir, nu mu koy def?
Illallah.
Gis nga naanum sàngara, man teruma kenn naan, parce que ku bëgg naan naanal, réew mi moom fi mu ne. Mais lépp looy boo bëggee xam ni mu mel rek, xoolal ku ci naan ba mu ëpp.
Oh.
Wallaahi.
Da ngay toog ngay xool, ngay seet nit ku màndi, nga xool yow ndax lii mën nga ko mën nga. Te li ma jaaxal mooy Sénégal toll na foo xam ne koo ko foogewu rek nga koy fekke. Koo foogul ne kii mi ngi ci sàngara si rek ngay fekk ci sàngara si.
Loolu ndax du ay problème.
Naan naan.
Waaw.
Mais Aba, problème comme doon taxa naan, kon man ci tërëf lay dëkk.
Kon de mandi naa bu yàgg.
Waaw.
Doo déet.
Njaay ne wax na baat bi de, tërëf. Te moom nen de naan te du tërëf.
Te jigéen la.
Te jigéen la. En fait xam nga problème bi mooy dafa am ay problème familial.
Waaw.
Bon, ci li mu wax neen ci la commencé naan.
Waaw.
Mais naan nga moom dafa am lu ko jaaxal moom. Moom daal lu ko jaaxal mooy dafay naan façon xeetu naan gi yëpp te du màndi. Léegi nag tëdd nelaw yeew baar baar moom mooy liggéeyam.
Kon kii colombien la, moo ci bàyyiwul xel kon. Kon bàyyiwul xel ni moom colombien la. Mais c'est
Léegi dafa bëgg ku ko dimbali ndax dem fu ne dem na fa, fu ne fu ne fu ne fu ne foo xalaat dem na fa.
Man li ma jaaxal mooy ne nga jigéen la.
Waaw, man maa changé baat bi na ma jigéen la.
Xam nga jigéen ak màndi sax daa jekkul booba gi dégg dëgg.
Njaay.
Mosoo ko gis.
Lu góor Lu góor di def ñoom ñoo la ko dàq.
Non, am na, mais dafa rafetul.
Bu ngeen boo toogoon ak ñoom di màndi nii, di nga màndi ba dem tëddi ba kii ñoom ñu yeggali. Yàlla may na leen lu mayul kenn.
Li ñuy naan ci yow la jëm.
La
Transfert, loolu mooy transfert.
Ci nañ déglu.
Déglu.
Affaire bi dafa metti ci man de, bàyyi xel dama daan commerce lu ne ma nekk, mais ma jékki-jékki daal man daal affaire problème famille daal moo ma dugal ci loolu, franchement problème famille.
Léegi nga da ngay nelaw.
Suba jëm so après de timis daal lay bañ, timis daal day mel dañ may yee daal ne ma jugal sangul demal jabar koor nag mënoo faa ma laal.
Depuis ñaata at yaa ngi koy dund?
Depuis 13 ans.
Affaire problème famille laa la wax si buñ ko bu ma jàllee ci problème boobu ba pare dal ci la ma loola commencé, mais mosuma ko def. Far buy naan sax mosuma ko am.
Léegi loolu yow sa ay mbokk nan lañ ko gisee wala xamuñu ko?
Non, xam nañ ko. Après dañ defe ne bàyyi naa ko, mais bàyyi ma, maa ngi ci ba léegi. Parce que heure bi may tëdd si ñoom rek fekk ñu tëdd, duñu xalaat doon xalaat ne kii mi ngi ci ba léegi. Benn jour bi may en 2015 xamoon nañ ni maa ngi ci, parce que en 2011 laa commencé ba 2015 ñoom ci lañ ma jàpp quoi. Après 2023 nii maa ngi ci ba léegi ah, mais xamuñu ko, pour ñoom bàyyi naa.
Mais en fait ci naan bi rek ngay yem quoi.
Musuma def leneen lu dul loolu. Loolu daal mooy sama problème, parce que vraiment sonn naa. Man loolu moom ma xaw a sonal. Amoon ma instant bi gis nga man damay tëdd rek. Amatuma sax lu ma def. Mënuma liggéey benn liggéey bu taxaw. Loolu daal daf ma yéem daal ba ci kanamu Yàlla.
Mais su fekkente ne da ngay tëdd guddi nga dem baar ba.
Waaw.
Li ngay naanee fan nga koy jëlee xaalis boobu?
Waaye samay frère ñoo ma koy jox. Samay frère dañ may jox xaalis certainement, même sama ex mari. Mais mosuma def naka sul noonu ci côté boobu. Xanaa moom ragal ma loolu. Man ne affaire bi daal loolu dong ma jaaxal daal ban daal. Problème bii daal moo ma sonal. Tëdd naa, damay tëdd jóg tëdd tëdd. Man dama dem ba sama yaram bi yëpp sax dafa dee. Waaw, vraiment sonn naa de. Trop trop. Man ba ma joxe jànga duma ko sangoo. Mën naa ko jënd. Mais jëm moom pour ma sangoo ko du, waaw, du yomb daal. Man xama lan la tamit. Am na yoo xam ne am bagaay mi sama rondal bi du ma ko sangoo. Jaaxal na ma trop nag tamit ba ci kanam Yàlla moo xam ay rab la xamul lu mu doon.
Mais da ngay naan mandi comme góor ñi ni ñuy mande mandi bay xalangu wala?
Non, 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 doo moo gisee da nga naan kii du def dara. Dégg ma la affaire yi jaaxal na ma, est-ce que du ay rab ak yooyu? Man mosuma tërë tërë sax. Te amul lu ma dul naan. Loolu ñëpp la yéem sax, ñëpp ñi may toogandoo sax di leen yéem.
Sàngara yëpp ngay naan?
Waaw, yi ma bëgg daal, yi nga xamante ne choisir naa ko, même liqueur, mais du ma tërës. Waaw, du ma tërës daal. Te am li damay jox ay vision. Waaw, damay jox ay vision quoi, lu ma la wax du dañ.
Dina kaala de.
Mais ñi ngi doon ree ci kii bi nag, annonce bi, mais ñaar yi wax mën na cee nekk, mën naa nekk rab, mën naa nekk luñ ko def.
Waaw.
Xanaa xamoo Aba, Sénégal dana la def loo xamante ne ji da ngay sàcc rek.
Waaw.
Ñu def la loo xamante ne ji da lay xiir ci ak mbon. Am ñoo xam ne li ñu leen def duñ mën a toog seen kër, dañuy génn rek. Waaw, am ñoo xamante ne ji tey pour ñu ñibbi si Sénégal, nekk ñu bitim réew, ñu ngi may dégg, mais pour ñu ñibbi si Sénégal dafa mel ne dañ leen a dummoyal ak réew.
Naawtal.
Nit am na fi doom, mu jur ko, mu leer ko ni kii doomam la, mais gis ko ak gis butitam la yamale. Donc tey bu ñu la waxee ne la tey mën nañ ko moom xiirtal ci sàngara wala ñu xiirtal ko ci leneen lu koy def lii. Day neex a gëm. Te li may faral di wax mooy ku am problème indi ko ci rajo rek bëgg ngaa tàggoo problème. Man loolu laa jàpp.
Surtout.
Parce que mënoon toog fi mu toog, bu mandee ba ne tàngalang dem tëddi nelaw, xëyaat de man mandi ba keroog muy dee doo ko dégg. Mais bu ñëwee ci yow bëgg ñu jàppale ko, mu wax ni mu ko dikkee, nañ ko jàppale. Chaque jour ma ne leen man su fekkoonte ne may tege nattu, du ma ko teg jigéen.
Si.
Déjà danaa fexe ba kenn du am nattu, mais dama ko dul teg jigéen. Keroog maa ngi dégg Oustaz Mor mu wax wax bu am solo, mu ne su ma juumul, Oustaz Mor Thiam, su ma juumul nee na ci sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum la ko déggee, mu ne Yàlla bëgg naa defal ñi toog, mais ñi taxaw la xamul lu mu leen di def.
Bëgg na defal ñu toog.
Bëgg naa defal ñi toog, mais ñi taxaw la xamul nu ñu leen di def. Maanaam tout le temps da ngay sabablu, loolu lañ bëgg a wax foofu. C'est-à-dire ba ñuy lijjanti kaawu ñiy nelaw, lijjanti kaawu ñu jóg bay Moo tax moom bu mu découragé.
ñu di wuti.
Li ko teg bu bëggee mu teggee ko, bu jotee dina teggee.
Yàlla baax na.
Te nag Yàlla nañu Yàlla musal ci mandi. Mandi moom baaxul.
Dëgg la de.
Sàngara daa moom daa sa suukar wala?
Ah nde Yàlla xam na ne mosuma ko ñam. Mandi xet gi neexul.
Parce que gis naa bu ñu koy naan dañuy gañ.
Njëg gi seer na.
Waaw, buñ paree
Problème boobaa nga ca.
Man li ngay laaj ni buñ paree mën naa la ci wax ay leer moom.
Mooy.
Ndax suukar ak Ke xorom la saf.
Waaw. Waaw, mais pas ci antenne bi. Buñ paree, waaw Ndiaye.
Aba gaa dañu bëgg xam.
Ma ne buñ paree laa wax. Bu ñu moo ko xam, bu ma la ko waxee après nga bind ko ci page bi. Loolu yow la woon ndax dafa am nit ku may woo mu wax ma, man ma wax la.
Ah d'accord.
Recoupement.
Da ngay recoupé. Si, nangu naa loolu.
Mais baaxul de.
Non.
Lan?
Baaxul de, ku ko mën a moytu moo gën.
Am naa ci biir lu ma ci bëggoon nettali de, waaye ka ma ko seexaloon dafa génn àdduna moo tax.
Loolu lépp lu lay tàqaleeg sa sago Njaay baaxul. Njaay, nit lu mu fiy def di ko réccu lépp ci yii lay jóge.
Ci seetloo boo meree ba tàgg sa saxo sax def musiba.
Loolu tam màndi la.
Waa, c'est-à-dire yamba, dorog, Sàngara, lépp lu lay tàggale ak sa sago rek, seytaane la xasu na. Te ku ne xam na ne seytaane moom aba fu mu nekk jàmm du fa am, fu mu nekk jàmm du fa am.
Boole ci Auchan bi.
Man ci?
Auchan bi tam ci drogue yi la bokk.
Luy Auchan?
Auchan bi sa casier bi.
Waaw.
Sa casier bi.
Ah, dooni casier bi nga ne Auchan.
Non, tàmm maa ngi jégalu. Casier wu Njaay bi.
Waaw.
Kafe ga fa ne.
Waaw, ah, lu ci ne?
Ci drogue yi la bokk.
Lu tax?
Xëy di nelaw fajar gi fi, yow nga yaakaar bu lan la.
Nañ dem ci li ci topp nga ne.
Léegi nag ci dëkku Njaay bi lañuy dem nag.
Dëkku Njaay ba.
Fi nga doon wax léegi bene.
Yée.
Yaa ngi dem fu miin de.
Waaw si, mais gis na Njaay problème bi.
Waaw.
Xam nga tax ma def ci bene? Parce que terminaison bi bene la. Mais ñi koy expliquer seen commencement Afrique du Sud la, Gabon, Sénégal.
Après mujjee Bénin.
Waaw, mais Facebook la commencé. Parce que pourquoi mujjee Bénin mooy numéro yi ma jox numéro Bénin la. Te pratique yi ñu wax ci affaire bi, pratique waa Bénin la.
Yan xeetu pratique la?
Dafa am benn femme bu xamante ak benn sëriñ yooyu dañuy def naan ay calpe magique ci Facebook. Nee na mu wax ak kooku, kooku ne ko mën na ko defal mu am xaalis. Mais am xaalis na bàyyi ba am jëkkër ba am doom ba pare. Ndax li mu koy defal su ko defalee dootul am jëkkër, dootul am doom. Mais dina am xaalis. Mu ne ko lan la? Mu ne ko benn jaan laay dugal sa yaram bi.
Jaan.
Waaw. Xale bu jigéen bi bàyyi noonu, mais teewul mi ngi jokkoo ak waa ji, mu koy defal ay ñaan ci li mu wax. Ñu dem ba benn moment mu xale bu jigéen boobu boole ko grande sœur am. Grande sœur na mooy wax nii. Grande sœur dafa amoon borom kër, borom kër gu Yàlla may teraanga. Mu nekkoon bitim réew ba Yàlla dogal mu génn àdduna, bàyyi ko héritage yu presque 30 et quelques millions pour ay doomam. Ma ngi ca compte ba. Duggante nañu ak waa ji. Waa ji ci li ñu wax jóge na Afrique du Sud, jaar Congo, ñëw Sénégal, ñëw ba seen kër ne fa.
Sénégalais la, ban nationalité la?
Béninois la.
Moom waa ji ci boppam.
Waaw. Léegi nag nee na ma ngi leen di defal ay ñaan, ay affaire, dugal leen ci mbirum mercure, mbirum soppi xaalis, ba ndaw si vide compte héritage ba yépp jox waa ji.
La ilaha illa.
Waa ji dem na yoonam.
Hey.
Nii.
Hey, li benn yi naan afo ganji.
Mooy.
Nuyoo la.
Waaru.
Léegi.
Dem naa
Ana sœur ba moom? Ñu déglu.
Ñoom ñaar fi, waaw.
Ñu déglu sœur.
Déglu.
Man sëriñ la, sama rakk moo ko xamoon ci Facebook bi. Léegi Yàlla dogal ni ko mu koy ñaanal affaire yooyu daal. Waaye nag lu mu defaloon sama rakk moom gis na ko. Léegi nag un jour ñu ànd fa, man tam am lu mu ma defal. Waaye ba ma laajee 80 000 ak mu dindil ma deret ci sama yaram, dama bañ. Ma ne ko déedéet. Léegi àddina di dox, di dox, di dox, di dox. Man dama am jëkkër, man am naa jëkkër bu yàgg, depuis may xale ba léegi benn jëkkër laa mos a am. Moom laa doon sëyal ba Yàlla def mu génn àddina. Léegi nag jamono di dox, jamono di dox, jamono di dox ba moom waa ji un jour mu woote fii, woo sama rakk yi. Mu ne ko daa nekkoon Gàmbi, fekk daa waxoon sama rakk ji bu bëggee alal dina ko ci dimbali, mais da xaar ba mu am jëkkër ba mu am ay doom. Bu amee ay doom da koy defal benn jaan day dugg si yaram bi, te loolu dootul amati jëkkër, dootul amati doom. Léegi nag na xaar ba loolu passé. Sama rakk bi ñu waxtaan ci, ma ne ko maar loolu wóor na? Mu ne ah, man de ragaluma yooyu, man bu ma amee ay doom awma problème. Ma ne ko waaye jaan dëkk ak nit loolu wóorul, bëgg alal bu ñu tax a dugg ci yenn yi. Yàlla boobu fekk man sama waa kër dañoo sonn, man sama jëkkër amoon na, mais moom rek moo ñu doon may, waaye mbokk yi dañ ciy dugg. Waaw, mbokk yi ñoo ci dugg ba pare. Moom sama jëkkër tamit day def disaan ba muy dund, même bu soxla woon te di yónnee 1 million ci sama tur la koy jaarale. Léegi bu ñu déggee loolu dañuy foog ne ñoom loolu man maa ko moom. Moo tax man kenn duñu may, kenn duñu defal, kenn duñu jox dara, kenn duñu, ndax bu waxee may na ma 1 million, xam nga nit du yëkkatee 10 000 dama ko jox, danaan dama koy xeebal, fekk demewul noonu. Léegi nag man kenn duñu may, kenn duñu defal. Léegi nag Yàlla def moom sama borom kër bu mu génnee àdduna daaw, Yàlla def waa ji muy waxtaan ak sama rakk bi. Léegi nag sama rakk bi mu ne ko man dama leen bëgg, dama laa bëggoon defal kalpe. Léegi da ngay wax loo am ba ma ko yónnee ma defal la kalpe boo xamante ne loo bëgg danga koy am, fekk tamit doo am ba mu ëpp mais doo ñàkk. Léegi sama rakk bi jox ne ko 30 000, mu ne ko 30 000 tuuti na, mu ne ko 50 000, mu ne ko tuuti na. Mu ne léegi dangay bàyyi, man damay ñëw Sénégal, su ma ñëwee Sénégal nga wax ma foo dëkkee, ma dal ma ñëw ci yéen, Après am lu ma leen defal loo xamante ne que di ngeen am alal. Sama rakk ji ne waaw. Léegi nag Yàlla dogal bu ma waxee loolu, man awma xaalis, amuñu dara lu dul sama jëkkër héritage samay doom yi mu fi bàyyi. Loolu rek la fi bàyyi. Léegi sama xaalis doom yi mu fi bàyyi mu ngi banque, ma denc, ñu denc ko foofu. Léegi man rek maa ci am accès, kenn du ko laal. Léegi nag Yàlla dogal ñu waxtaan ak moom, mu ne nañ ko yónnee 4 millions. Ndekete moom lu mu def yëpp dafay wirde, day wirde. Bu wirde léegi yow da lay téye fi nga nekk, lu mun a wax loolu ngay def. Man damaa yeewu rek dem yëkkati 4 millions, dem retirer 4 millions indi, ñu yónnee ko. Léegi mun ne day ñëw, buy ñëw day jóge Afrique du Sud, bu jógee Afrique du Sud day dem Congo, bu jaaree Congo après mu doog a ñëw fii. Ñu ne ko waaw. Mu dem nag, ba mu yeggee Congo nag ci la lañ wax nañ ko yónnee xaalis bi, ñu yónnee ko ko. Mais bi ñu ko yónnee, mu ne fa lay jëndee ay bagages muy liggéeyee affaire yooyu. Moom nag am na xam-xam, saay saay la, mais am na xam-xam, xam na dara. Léegi bu mu defee loolu, mu ne day ñëw. Bu mu ñu joxee jour bi, raté bu ko, fajar la ñëw. Mais li ñu jaaxal moom, scooter la indi. Scooter yi moom la indi ba sama fi, te ñun tegtaluñ ko. Moom moo kii ba mu ñëw, ba mu jub, mu ne jub na. Léegi foofu rek la laajte fan lay jaar. Après nag tombeeg sama rakk mu woo ko, ma kooku yee ma, ma jóg, mu daal di egsi. Bu mu ñëwee boobu nag sama doom yaa ngi fi, sama doom bu ndaw bi ak sama doom mag yi, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Mais sama doom bi xamul ci lan la ñuy dox, dañ ko doon.